Cheikhu Tijaani qutbu rabbaani bahrul buhuuri shamsul ayaani Cheikhu Tijaani.
Alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wasalaamu ala sayidina wa habibina wa shafiina sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki téléspectateur ak téléspectatrices yu 4MIA TV ak ay internetam, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci seen émission bi di émission Yoonu Njub, mais fii ci télévision bu mag bi nga xam ne mooy télévision 4MIA TV. Mbokki 4MIA TV nag, tey ñu ngi fii ci Pikine, ñu ngi nii toog ak koo xamante ni defe naa ne jarul sax ñu koy présenté, waaw, ndax defe naa ne adduna bi yëpp xam nañ ko, rawante waxantuma laa nag Sénégal, mooy ki nga xamante ni mooy njiital secrétaire général CUSEMS authentique, di sama turandoor di Dame Mbodj. Monsieur Dame Mbodj, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf sëñ Dame Oustaz Cissé, maa ngi lay ziar man tamit di la wax dalal jàmm fii ci sama bureau ci siège u syndicat bi CUSEMS authentique fii ci Pikine. Di la wax ni rafetlu naa li nga ma dalal ci sa émission ci télévision 4MIA TV. May nuyu sa internet yëpp yi ñuy seetaan, di ñaan rek lépp lu nu fi wax mu jural njariñ ñëpp ñu ngi ñuy seetaan, ndaxte kat ñun suñuy wax comme ni ñu koy waxee, lebuñu ci fayuñ ci bor. Kon nag liñ ciy wax dañ koy wax suñu aqulaay taala, ñi ciy bëgg-bëgg, ñi ciy mer-mer, buñ ëllëgee Yàlla àtte. Kon nag ñun jàpp nañ ni daal nañ ñaan rek Yàlla bañ defal ñu bañ a fakkastalu làmmiñ, lépp lu ñu fi wax rek mu jur ñi.
Jërëjëf sama turandoo Dame Mbodj, macha Allah, kàddu yi am na solo. Professeur, fi may njëkk a commencé am na actualité lay doon, te defe naa ne yow yooyu kii nga ci ràññee nañ la ci bu baax. Semaine bi passé rek mooy ci tamxarit gi, dégg nañ, gis nañ xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour def na benn discours. Ndax discours boobu dégg nga ko wala déet?
Effectivement, discours bi déglu naa ko. Sunu kilifa googu ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal wér-gi-yaram, di ko ñaanal gudd fan, ndax mu mën fi nekk di ñu gindi ñun taalibe yi, ndaxte man naam ci yoonu sëñ Touba laa jokk, di ci profito di nuyu sëñ Abdou Samad Mbacke, sëñ Chouaïbou, waaye ñun kilifa diine yëpp lañ jox cër, ndaxte ñoom ñëpp leen fi tax a nekk mooy gindi ñu pour ñu gën a mën a jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Li ñuy wax sunu njariñ la, kon nag war nañ leen a ñaanal gudd fan ak tawféex. Waaw, donc seetaan naa ko, déglu naa li mu wax it, te rafetlu naa wax dëgg Yàlla kàddu yi.
Li mu wax yëpp, ban leçon nga ci tiré?
Leçon ma ci tiré rek mooy ñoo xam ne sunu réew mi moom yàqu na, ndaxte nit jëflante bi bu fekkente ne lalootul ci defaroo waaye yàqoo ci la lalu, kon jàpp naa ne moom réew mu toll ci loolu mooy pénc mi yàqu na. Te réew bu pénc mi yàqoo, nga xam ne la waroon a waxtaane ca biir néeg ya wala ca biir ëttu kër ya, léegi moom lañ naan fàng ca digg pénc ma wala ca mbedd ma, ku nekk di weer sa moroom, ku nekk di xool say intérêt, muy politiciens yi muy ñeneen ak ñeneen. Lépp loo xam ne suñuy maam ya nga xam ne moom lañ ñu nàmptaloon dem, ñun tey jii nekk seeni sët sëtaat ñu nekk di ko yàq ak nekk ci caaxaan. Loolu jàpp naa ne comme ni mu ko waxee, suñ ci jógul mooy tuskare dina nu ñeel. Li ma ci jàngat rek ci li mu wax mooy jikko yi yàqu na, te jikko muy nit. Buñ demee ba kersa amatul, ngor amatul, ruus amatul, wekk amatul, jomb amatul, réew mu mel noonu mi ngi ci musiba. Te réew moom lañ toll ba mu ñaaxaat Sénégalais yépp, muy politiciens yi, di syndicalistes yi, di képp ku yëngatu ci réew mi, di député yi, di gouvernement bi, kiy jiite réew mi, bàyyiwul kenn. Moom ci discours am, képp ku yëngatu rek wax na ni war nañoo ku ci nekk xoolaat taxawaay yi. Loolu nag moom mënees na koo am yaakaar ni moom bu ko waxee Da ko wax pour Sénégal yëpp déglu ko, pour topp ko ci loolu mu wax, parce que du moom la amal njariñ, mais ñun Sénégal la amal njariñ. Parce que li muy wax, waxu ko pour boppam, da ko wax pour Sénégal gépp, pour Sénégal nag nekk réew moo xam ne dañ koy kañ ci àdduna bi comme li ñu amoon ca suñuy maam. Ndaxte ñun réewum valeur lañ mës a am. Kon nag bu ñu demee ba réew mi yàqu tey yegg foofu, ñoom dañuy xaar kilifa yu mel ne ñoom ñu yëkkati seen kàddu pour wax ak askan wi, delloo si waat leen ci dëgg, delloo si waat leen ci li nga xam mooy baax baax yi nga xam moom la seeni maam bàyyi fii. Kon nag man jàpp naa ni wax ji wax ju rafet la, mais li ñu war a def mooy jàngat yi ñu ci war a def ñu def ko ci ba noppi jéem cee tënku. Parce que nag li mu wax, kuy nang ku ne ci réew mi gis mën nga cee duut baaraam. Boor boo ko jëlee rek réew mi ay yàqute yu metti dugg na fi. Ba nit ñi sax nee nañu jot nañu ñu ndëppal sunum réew. Waaw, comme nag àgg na foofu, kon jàpp naa ne wax ji daal man lu ma rafetlu la. Jàngat naa ci ni nañuy rafetal te bàyyi ñaawoo bi, xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te jullit day rafetal. Comme ñun dañoo wooy suñuy bopp jullit, kon war nañoo rafetal ak suñ même ñi nga xam ne bokku ñoo ñun pas-pas, ñu xam ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, mais valeurs yi moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Moom donc loolu jàpp naa ne daal discours bu rëy la def, bu am solo, boo xam ne ñun ñëpp daal ku ci nekk na nga ci def jàngat yi nga ci war a def, mais aussi nga jóge ci nag wut ay pexe yoo xam ne lim ci wax loo xam ne yow leer naa ne lii duut na baaraam ci loo xam ne yaa ngi koy def, loo xam ni dëppoowul ak li fi nga xam moom lañ lay xaar, nga jéem a wuti pexe ba soppeeku.
Merci, jërëjëf professeur Dame Mbodj. Ci biir waxam jooju danaa ci ginde, danaa ci jël benn wax rek ba xam noo koy nan nga ma koy jàngatale. Mooy fi mu doon waxee ba ne waxuma ngir politique nag, waaye damay wax comme kilifa gu Yàlla teg, kilifa gu Yàlla tànn jox ko lam ko jox, te bi muy tànn yëgluwut kenn, nañ ko jox cëram, respecté ko, ndax buñ ko defee rek yéen yëg nañ ne respecté nañ maanaam jëfu Yàlla ci kaw suuf. Nan nga jàngatee wax?
Ni ma ko jàngatee mooy ñoom kilifa diine yi, surtout xalif généraux yi, ñoom lépp yomb na leen. Kon wax ci seen bakkan moom, ku xalaat ne moom la ñuy def da ngay juum. Ndax tey koo xam ne yow tey jii Yàlla subhaanahu wa taala def na la nga bokk ci famille boo xam ni ña ko jiite ñoo ŋànk diine ji, yore seeni taalibe yoo xam tey jii bu leen nee dajale leen léegi milliard ñu dajaleel ko ko. Parce que àdduna bi yàqu tey li ko andi mooy alal, te wax na ko sax moom, maanaam wutum alal ci noo ko mën a amee, loolu bokk na ci lu yàq penc bi. Kon nag ñoom bu fekkente ne alal jooju yomb na leen lool, kon ñoom wax dëgg Yàlla bu ñuy wax waxatuñ seen bakkan, kon ña ngay wax pour lu amal njariñu réew mi. Kon xalif généraux yëpp man jàpp naa ne ñun dañoo war leen ñaanal ñu gudd fan ak boor buñ ci mën a féete. Kon man jàngat bi may def ci loolu rek mooy di wone ni nit ñi il faut ñu xam ne ñoom li ñuy wax mu neex la mu naqari la, moom dañ koy wax pour defar. Waaye Sénégal dafa naqaree jiite, parce que politiciens yàq nañu réew mi yàq boo xam ne léegi kilifa diine sax su waxee ñu askan la ko politique, te moom li muy wax romb nay politique ak i parparloo, da ko wax pour njariñu askan wi. Kon man jàpp naa ne jàngat biñ ci mën a def rek mooy di leen a wax ni man lii may wax waxuma ko ci lenn dul defar, waxuma ko ci lenn dul njariñu réew mi, waxuma ko ci lenn dul njariñu askan wi. Kon loolu moo tax wax ju rëy la wax joo xam ne ku ci nekk comme ni ma ko waxee sànq, jàngat nga ci mën a def ak jéem cee tënku, ndaxte boo ci tënkoo moo gën ci yow.
Nga jàpp ne man est-ce que jàppoo ne comme ñi nga xamante ni dañuy jéem a ñàkke teggin président Macky Sall di ko xarab ak yooyu, jàppaloo ne waxam boobu noonu ñu xaw leen a laal tuuti même sa classe yi sax léeg-léeg ngeen xaw a
Waaw, mais ma yaakaaruma ko. Xam nga moom xalif bi buy wax du xalaat ay Macky Sall la kee day xool rek penc mi ni muy doxee.
Waaw, noonu xam nga li tax ma laaj la loolu, ma wax la loolu parce que foofu dañoo wax bàyyi wax président Macky Sall balaa nag, waaye waxuma ngir politique.
Waaw, mais li bëgg a wax foofu dëgg la, parce que xam nga njiit.
Waaw, comme yéen ñi nga xamante ni yéenay jéem a xeer sànni xeer président Macky Sall ak yooyu noonu, est-ce que nga jàpp ne wax jooju war leen ci tirer leçon yéen?
Waaw, loolu dinaa ci ñëw. Waaw, mais man xam nga tax gisee ma ko noonu, parce que njiit effectivement ni mu ko waxee ñëpp dañoo war a topp ci ginnaawam. Du affaire politique, maanaam ku Yàlla samp ak ci lu mu ko mën a sampee, bu dee ca loola da nga caa bokk, da ngay topp ci ginnaawam. Bu dee da ngaa nekkub jullit ni yow kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy gën a leeral sunu jaamu Yàlla, nga tënku ci benn këru kilifa diine gu mën a doon, ka fa Yàlla teg nga xam ne moo fa wuutu maamam, Li mu wax, bu dee ca ñooñu nga bokk, da nga war a tënku ci li muy wax. Réew it boo ca bokkee, ñiy wote, Yàlla samp ki nga xam moom la samp, da ngay tënku ci loola koo ko wax. Mais nag tënku ci dafa laaj déggin, parce que ñun dañoo nekk ci àdduna bii. Parce que soo déggee naan kilifa diine ak kilifa aada, ñoom kilifa diine yi, li nga xam si moom moo tax ñuy wax, ñoom dañ ko teg ci pas-pas, teg ko ci ngëm-ngëm, teg ko ci wax Yàlla subhaanahu wa taala ak li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc ñoom ci loolu la ñuy waxee. Moo tax ñoom dañoo tënku ci lu leer naññ, mooy li ñuy wax lépp ci loolu la jëm. Mais nag kilifa aada bi naam war nañoo topp ay mbiram, mais kilifa aada bi su fekkente ne moom li mu war a tënku tënku wu ci, mooy lañu bokk ñun ñëpp, muy constitution réew mi, parce que moom lañ ko jox pour mu mën cee tënku. Bu ko wàccee jalgati, ñu nit buñ koo bëggee indi duñ mën a ñëw fekk ko ca jalgati yam ne. Kon nag ñun jalgati ya la ñuy fësal.
Xanaa boobu président nga bëgg ngay léebu foofu.
Effectivement, parce que président, mais président Macky Sall ci loolu la ne.
Dafa am jalgati yoo gis ne def na ko.
Mais ñun bés bu ñu amee président moom si comme ñoom kilifa diine yi neen mel, tënku ci waxu Yàlla subhaanahu wa taala ak li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, mais ñun ñëpp kenn ñëw leen a dingat. Mais tamit bis bu ñu amee président de la République moom dafa yërëm askan wi, nekk ci jafe-jafe askan wi, alalu réew mu ñoŋal ko, du ko séddale séddale bukki wala séddale maam, seet ku ko neex mu jox ko, bàyyi ku ko neexul, te ñëpp yem ci. Jël sunu alal di ci pasar pasare, di def loo xam ne du loolu la askan wi di xaar. Alal ji nga def ko ci ay stade, jël lu mat ay junni milliards ak junni te lu ko ëpp def ko ci benn saxaar goo xam ne dawul, te nit ñi nekk ci biir mbënn mi, te genn wàllu xaalis boobu mënoon leen cee génne. Waaw, ba noppi ñuy gis nit ko am randal na alalu askan wi, kuréelu nguur gi jàpp leen ne randal nañ nangami milliards, nga jël sa conco teg ci ndaxte yow lañ àndal. Waaw, njiit lu mel noonu nag, wax dëgg Yàlla ñun mënuñu toppee ko comme ni ñuy toppee njiit lee. Lii rek la moo tax ma ni bis bu ñu ñee leenu tënku, nga xam ne ca loola lañ mën a tënku, ndaxte loolaa tax ñuy jiite ñoom kilifa diine yi. Su ci kilifa aada yi tënku woon ñoom it comme li nga xam ne ñoom it daa am ay sart yu leen tënku, mooy jubal, teg mbir mi ci yoon, yamale sénégalais yëpp, bañ a séddale séddale bukki, lépp tegu ci yoon, du ñu làq kenn, ku ñu war a rëq sa digg nit ñu rëq ko, koo xam ne fañ la teg war nga faa nekk ñu teg la fa, ku fa wërte nekk ñu teg ñu dindi la fa. Loolu ba ñu ko doon def ñoŋal sunu alalu réew, mais bu boobaa ñun la ñu wax ñu fekk si leen ci. Mais noonu la demewul.
Mais professeur, nga baal ma, yaa ngi wax léegi affaire TER bi, te Mansour Faye dégg nañ ne mu wax ne TER bi dina daw ci fin décembre wala ci biir mois de décembre bi.
Waaw, non, xam nga ñoom man seeni wax dootuma ci wax, ndaxte délai yi ñu joxe daa bari, yéen respecté wul. Parce que nag bu dee waaw, moo tax ma ne la jaama pexem Yàlla ak dogalam, mais ci mbirum travaux, maanaam ay liggéey la nekk.
Jaam ak pexem Yàlla ak dogalam la.
Tey jii booy tabax sa kër te li nga ko war a tabax yépp mat, parce que ñoom bu ñuy dugg ci loolu lu ñuy évaluer la wax ni xaalis bi nangam lay doon, ñu def appel d'offre, ab entreprise gagné ko, ñu wax ko délai beeg yépp dafa nekk ci appel d'offre bi, xaalis ba mat na, ma nga ca banque ya. Waaw, kon foofu dootoo fa mën a indi ay, parce que Yàlla lépp buñ toogee rek tëdd ni Yàlla ak dogalam dara du sotti. Ñun Yàlla dañ ni maay dogal, waaye da ngeen di sabablu. Sabablu boobu mooy boo bëggee def dara da ngay wuti loo ko defee, waaye doo tëdd ca sablal ne Yàlla baax na. Kon nag ñoom bu ñu amee alal ji teg ko, wax ab diir bi ñu ko bëgg a liggéey, wax ne entreprise bu ko mën a liggéey ñëwal, ñu dem xëccoo ca seen biir, kenn ca ñoom gañe ko. Kon délai bu rombee ñu fixé ko mu rombati, ñu fixé ko mu rombati lu mat juróom-benni délai. Loolu jàpp naa ne ñooñu wax dëgg Yàlla booy wëri tappalekat demal jëli leen. Moo tax waxi Mansour ak ñi ko fi jiitu woon ci boor boobu ci transport lañ waxoon, bu dee moom la kon na di wax, man du ma ca andi benn xalaat lu dul la ay moroomam doon def rek ci la nekk moom it, ndaxte délai leen fi joxagun yëpp amul benn buñ ci respecté. Te li ci gën a garaaw mooy sunu alal lan pasar pasare, parce que sénégalais yi ko ñu ëpp ci ñoom boo leen laajee ñu ne la alal jën ci def, naam lu nit def cim réew baax na, waaye dafa am lu tubaab di tuddee priorité, maanaam lu gën a jàmp, loo xam ni mën na mënatu la xaar ak loo xam ne mën naa xaar. Ndaxte lu waay mën a wax quand même, sénégalais yi ñi ngi jógee Dakar di dem Diamniadio, di jógee Dakar di dem Thiaroye, di dugg ci Njaga Njaay di fay 40, di fay 30, nga dem indi leen ab teer boo xam seen poos matewu ko, te boo fay dem lu mu gàtt gàtt paas bëgg na yomb dana man 200.
Man jàpp naa ne bu jotee sax ñu bëri duñ ca dugg, xamul tax. Parce que ki nga xam ne am liggéeyam day taqale di dem di jaayi Petersen, di jóge par exemple si Mbao wala feneen di dem jaayi Petersen, nga xam ne bu amee 40 yegg Petersen ci Njaga Njaay, waaw, boo ko indilee ab TER defal ko fa ab gaar ca Sicap Mbao, mu war a dem Dakar, nga ne ko 1200 la paas bi wala 900 la paas bi wala 1000 francs la paas, te moom day taqale aller retour, moom war koo dikk 2000 francs wala 2000 francs yu teg.
Mais daam loolu après day delluwaat ci koom-koomu réew mi rek.
Non, du delluwaat, kooku da koo munul. Bala nga ne naam ne fa ñooñu dañ ko dul sax man ba koy def, parce que koy taqale di jël 40 dem jëlaat 40 ñibbisi, boo ko nee kaay joxe 400 pour dem ñëw, du ko man, parce que la muy taqale munu ko.
Da nga bëgg waa daal kon TER bi amul fi benn njëriñ.
TER bi bala ñoo pare ñoo xam ne amul njariñ, xam nga TER bi ñoom nar a amal.
Ak milliards yi fi def daam nga bëgg sa woote nii yow tamit.
Amul benn njariñ pour Sénégal. Gis nga prix yi ñu bëri yëgaguñ coow li. Coow li mooy bu ñu paree ba teg seeni prix, sénégalais yi dañ ko dul man. Bu may wax sénégalais yi mooy ñi ëpp ci ñoom, parce que kuy dem aéroport bu boobaa moom mën na koo def, parce que gaare otoom am xaalisam mu war a voyager ni xaar ma jël TER bi, waaw, daal di dem, parce que moom am na xaalis. Waaye ki nga xam day taqale di jaay jën ca Petersen wala di jaayi mango ca marché Kermel, ah, mu wóor ko ne bu jëlee dàmbay mangoom dugal ci benn njaga njaay bala dana dem ba yegg fay 100. Ñu ne ko yow boo yegsee yow kese di nga fay 300. Waaye xam nga ni kooku bu ko bëggee def 300 ala 300 retour, mu wàññi bénéfice am, du ko nangu. Kon nag man jàpp naa ne gis nga bu ñu naxante, parce que infrastructure bu toll noonu boo koy def pour askan wee war a tax, mais askan wi dañoo yorul bay man loolu. Loolay problème bi, parce que réew mi ñëpp ñi ëpp ci ñoom dañuy gobar jaas yi, dañuy togg añ tibb ci reer. Foofu la réew mi toll. Wala bu guddee ñu lekk fonde, wala ñu reere fonde, wala ñu reere cere. Loolu moo am ci dëkk bi. Xam nga noo bu ñu wër-wëral alal ju bari jooju ji tax nit mën a xëy fay 200 dem Dakar ci TER bi, fayaat 200 ñibbisi fii ci Caaroy, diggante Caaroy Dakar, mais loolu daa seer, dafa seer foofu te xaalis amu fi pour ñooñu man ko.
Dëgg la, cher na daal.
Kon ñooñu dindi nañ leen ci, te ñooñu ñu ci dindi ñoom dañoo am yeneen jafe-jafe yoo xam ne jàpp nañ ne alal ji bu ñu ko defoon ca ñoom foofu fu moo leen gënal.
Mais professeur, 1000 francs yi ngay wax, xanaa yow yaa ko xayma noonu rek, mais
Non, TER bi loolay prix, loolu lañ, loolay prix. Boo leen ko laajee ni leen ba TER bi commencé fa la coow la, loolay prix yi. Bu ñu départ TER bi su départ Dakar ba Thiaroye, lu mu gàtt gàtt day tourner autour de 1000 francs prix bi. Ah oui, looloy prix TER bi. Ñëw fii pour di laaj ay 200 de. TER bi du ay 200 ki 300 xam nga dugg ci de.
kon da nga bëgg wax ne xanaa TER bi du bëri client.
Mais TER bi nu muy bëree client te nit ñi yoruñ dara te prix am cher, loolu kay négal ban yegg ca, loolu kay yeggagun ca. Li may wax nii négal ban ne aywa commencé na ñoo daw, ñu ni première train bi départ na.
Man pour man déplacement bu gaaw laa yaakaaroon ne moo tax gars yi di bëri lool,
Waa déplacement bu gaaw boobu la ñu wax ne moo tax mu cher. Ñoom lu sax ñu koy layal loolu la ñu wax, dañ ni non, c'est normal parce que la qualité a un prix. Loolu la ñu wax, dañ ni boo bëggee mu gaaw ba dootoo bokk ci embouteillage nag, foog nga génne sa poos. Waaw nag booy génne da ngay yor. Bukki ban ko laajee ci dëkk bi ku fi gën a nay, daa dem seet ka yoru dara, mu ne ñëw leen, ñëw leen, kii a gën a nay ci dëkk bi. Ñu ne ko ah déet, waaye bukki kii moom, mu ne déet, laaj leen ko ndax dana joxe.
ndax yorul
Yoru dara parce que nay mooy lan? Mu ne nay mooy lan? Mooy ku dul joxe. Ñu ne ko waaw, loolu di dëgg la, mooy koo xam du joxe. Ñu ne mu ne leen laaj leen ko ndax dana joxe. Ah waaye ñu ne ñii yorul, mais kuy taqale sa bénéfice ca Petersen di nekk 2000 francs par jour wala 1500 par jour, bu la nee kaay paas 200 pour aller, 200 retour, mais doo ko def, da ngay dem dugaat ci Njaga Njaay.
day métti.
Ah day metti. Moo tax man la loolu, est-ce que askan wi gis na ci boppam? Au même moment ñooñu nee naa la ñoo ne ci biir ndox mi, ñu waroon a jël alal jooj def ko ci assainissement yoo xam dañ koy, parce que politicien xamul leen yàq suñu réew yi, xamul tax du dem.
Bokk ci politicien yow.
Non, man dama politicien, man société civile laa bokk, man bokkuma benn parti.
Ok, loolu dañ ci ñëw sax.
Mais gis nga lu leen yàq mooy ñoom lépp lu ñuy def lu fës lay doon. Moom ñoom teraangay bët lañ xam. Te pour nga jëlee fi inondation foog nga gas loo xam ne boo paree kenn du ko gis. Mais la ngay régler mooy nit ñi daan nekk ci seen afiya, bu nawetee du ñu tiit ndox mi dugg seen kër. Mais loolu duñ ca def seen alal, ñoom dañuy préférer def ko ci leneen. Loolu mooy jafe-jafe Sénégal, maanaam lu fës rek la politicien di bëgg a sonn pour ñëpp ni mi ngi nii day liggéey pour que ñu falaat ko, parce que moom ci nguur la ne. Kon nag man jàpp naa ni loolu daal ci tappale rek la.
Jërëjëf, xam naa foofu laa bëggoon a ñëw. Léegi professeur Dame Mbodj, Président Macky Sall, ci lan ngeen koy xeex? Maanaam ni mu yoree réew mi moo baaxut, wala troisième mandat bi mu bëgg a def ngeen bëgg a xeex pour bu mu ko def, wala daal comprendre ma foofu.
Macky Sall nekkalu fi Sénégal.
Nekkalu fi Ñu fi nekk.
Sénégal. Moom mooy président Sénégal, mais nekkalu fi Sénégal. Moom xamul lu mu fi ñu mu fi nekkal. Boppam ak ay jegeñaaleem. Ñim fi nekkal mooy ña nga xam ne ña nga ca tugal di décider ci seeni intérêt, ñoom di ko imposer fii parce que ñoo koy jàppale pour dëgëral nguuram. Macky Sall ñooñ la fi nekkal. À part ñooñu, askan wi dund wala ñu dee yoonam nekku ci. Askan wi nekk ci jafe-jafe yoonam nekku ci. Moo tax tey fan yi nga gis mu dem yokk dëwlin ji, yokk ceeb bi, suukar si mu jafeel ko ba kenn mun cee jot, ba noppi yokk nañ ko ñi ci mën a jot. Ñuy def lu leen neex. Xamul tax? Parce que askan wi ñoru leen. Te loolu li ko indi, contrairement ñu bëri la ñuy wax, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu li nit ñi di dunde ci àdduna bi, ñuy FAO, ñoo ni prix yi nga xam ne mooy li meññeef yi nit ñi di dunde daa wàññeeku ci àdduna bi. Mais Sénégal xam tax mu yokk fi? Parce que Macky Sall moo dem ca port ba, parce que ñun lépp lu ñuy dundee dañ koy importer. Sénégal presque defarul dara. Li fiy meññee sax day yàqu parce que mënuñu koo defar, ay mango yeeg yu mel ni ñoom. Donc ci àll bi la ñuy dem di yàqu, ñi ñi di ko gis muy yàqu. Meew mi nga xam si moom mooy jóge ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmm yi, ñoo sàmmkat yi dañ koy wax ni seen meew mi sax amuñu fu ñu ko denc ba dañ koy tuur. Kon ñun lépp luy meññeef fii Sénégal lu yàqu lay doon, parce que duñ fi defaree dara, amuñuy usines yuy defar lépp la nii nag dem jéggaani. Waaw, loolu ñuy jéggaani nag ci port bi lay jaar. Bu yegsee ci port bi mu teg ci ay taxes yu jéggi dayoo. Ka ko jëlee nag bu ko jëndee 200 ñëw ñu teg ko taxe boo xam si teg na téeméer ak nangam, mais munu koo jaayal du 400 ak nangam. Bu ko defee moom it kam ko jaay grossiste ba tamit daal cay teg moom it bénéfice am, ba buy yegg ci boutique bi prix ba daal di jéggi dayoo.
Day yéeg.
Voilà, loolu moo tax prix yëpp jóg actuellement Sénégal, te Macky Sall la ko indi parce que moo yokk taxe yi ci port bi. Loolooy dëgg. Te loolu li tax mu def ko mooy ndóolal askan wi, parce que ñoom seen objectif mooy bu askan wi ndóolee liñ bëgg dañ ko mën a def. Parce que nit bu xiifee loo ko teg mu tegoo ko. Bu ndee ba élection yi jot, loo génne ne ko kaay ànd ak man, mu ànd ak yow, parce que daa xiif. Xiifal askan wi lañ toll, te ñoom loolu du seen rôle. Rôle président de la république mooy nga fexe ba ku bëgg a añ añ, ku bëgg a reer reer. Du yàq koy jox de, mais da ngay fexe ba réew mi koom-koom bi doxee noo xam ne ku yëngatu am dara, ba xiif dootu presque am ci dëkk bi. Ku bëgg a lekk mën ngaa lekk, ku bëgg a jàngi mën ngaa jàngi, ku bëgg a jàngi mën ngaa jàngi, ku bëgg a faju mën ngaa faju.
Créé doon ay emploi.
Loolu mooy réew bu na joxe jiit ngay jiite réew. Ku bëgg dëkkuwaay mu yomb ci moom, bu yëngatoo tuuti mën a am dara. Mais loolu amul. Président Macky Sall li mu diggee ci ay emploi dara la ci deful, parce que secteur yi tax ñu am emploi investir u fa. Parce que réew boo ko bëggee développer da ngay investir ci mbay, investir ci industrialisation, maanaam ay usines yoo xam da nga koy teg ci gox-goxaan yeeg fépp, ku ci nekk la fay meññ wala la fa am nga investir fa. Tey jii boo demee Casamance, darkase yaa ngay yàqu, te pourtant moo nañoo am usine boo xam da koy nal la cay génne saal boobu tamit ñu ko fiy defaree fii di ko exporter ci condition yu baax yoo xam ne tubaab yi dañ koy njëkkante. Usines yi nekk fii di ko fi defar, jël xale yi ba noppi alal ji resté ci réew mi. Boo jëlee mango jet ñuy defar ca Casamance ay usines yoo xam dañuy defar jus yoo xam dañuy defar jus madd, di defar jus mango, di defar yeneen xeeti meññeef ya fa am yépp. Huile de palme ba tamit ñu koy defaree noo xam tubaab bi dañ koy njëkkante. Yooyu bu ko defoon façon usine bu nekk dañ ko fa mën a implanter. Loolu man jàpp naa ne junni junni junniy milliards bii mu def ci teeram bi, te junniy milliards yu bari def na ko fi, buñ ci boolee stade yu bari yim tabax, ay arena, ay et cetera, Dakar Arena ki tappale.
Xaalis la ñuy génne.
Waaw, moom laa lay wax, génnewuñ dara. Li ma lay wax nii mooy génne xaalis. Gis nga boo tabaxee ñetti stade, président Macky Sall ci diggante Diamniadio boobu ak Pikine gii rek ñetti stade la fi tabax ci quelques années. Waaw, loolu ban njariñ la am? Te stade yooyu bu ñu fa defee dara tey, bala ñu ko faa defati kenn du xam fa kañ la. Donc man jàpp naa ne loolu yi tappale la, andiwul dara. Alors que alal jooju bu ci defaroon ay petite et moyenne entreprise, nga xam da ngay dem dooleel ay unité de production yoo xam day am ci gox-goxaan yi, ñu dem regroupé wu par 100 personnes, par 200 personnes, di fa liggéey, ami salaire, di yor seeni kër.
Ku bëgg a jënd ceeb, ceeb da nga ko jënd. Ku bëgg a def leen da nga ko def. Donc mu dem investir ci vallée bi pour que ñu am ceeb boo xam ni ñun danay doy ba dañuy mën a jaay yeneen réew yu ñu wër. Te loolu Sénégal am na ndox mu ko mën. Yooyu alal ji muy yàqate, foofu la ñuy xaar président Macky Sall. Léegi nag kooku bu deful loolu, te ñun ñu ne ci réew mi xam ne njiit yu baax rek moo nu manqué. Bu nu amoon njiit yu baax rek, parce que Yàlla wàccoon ak Sénégal, ñun lépp luy xeetu meññeef am na ci réew mi, am nañ ndox, am nañ tamit ay xale, mooy jeunesse yi nga xam moo manqué réew yu bari. Waaye bu ñu amee rek njiit lu baax rek, Sénégal dem ca kanam. Kon nag bu ñu gisee loolu, mënuñu dul taxaw xeex président mel noonu. Bis bu ñu amee président nag bu ñëw yërëm askan wi, teg mbir mi ci yoon, alal ji nga xam moom ak meññeef yi am ci réew mi, mu bañ a bàyyi ay tubaab di ñëw di ko tibb ak moom mu koy jël di randal di jox boppam ak jegeñaaleem. Bis bu loolu amee, ñu may jàmm ñi nga xam ñoom ñooy jiite. Bu ko defee loolu ngay wax ci xalif bi, nii nu leen soppee ñoom suñu xalif généraux yi, gëm ni li ñu war a tënku tënku nañ ci, ñii buñ tënkoo ci lañ war a tënku rek jàmm am.
Jërëjëf professeur Dame Mbodj, macha Allah, kontaan nañ bu baax, di la sant rek, xanaa di la ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla gën a yokk sa taxawaay. Macha Allah, topp naa lu yàgg-yàgg nag pour war a def ak bëgg def ak interview, mais tey la ko sun borom dogal. Bu ko defee daam, ñu ngi lay sant bu baax a baax, macha Allah, di la gërëm. Bu ko defee tamit di sant di gërëm tamit suñ mbokki internet yi àndoon ak ñun di ñuy seetaan ak téléspectateur yu 4MIA TV. Bu ko defee rek fii lañ leen di dox jox dig daje ba beneen yoon ak beneen émission ci télévision bu mag bi di 4MIA TV.
Cheikhu Tijaani.